Ba nu paree, mu ànd ak Pape Cheikh Diallo dem fa, ñu recevoir ko. Ma ne Sénégalais yi, oustaz boobu maa leen koy nàmpal. Yéen xam ngeen ne man du ma fen, rawatina sama waa public. Sama public xam nañ ne Mara du Peuple lu mu teg ci table ji dëgg la, parce que fii Sénégal, fii kenn mënta nax kenn. Ah, fausse information bu ko Sénégalais xamee ci yow mii, da nga koy joxe, dañ lay bàyyi. Sénégalais yi kenn moomu leen, déedéet, toppee wuñ loolu nit de, dëgg na ñuy toppee nit. Ndokk nag ba ma xamee loolu, moo tax léegi samay information dama koy saytu, di ko vérifier, yàkkamtiw ma ba mu leer, ba ma ne ko ñirib tee wax ceeg ñi ma ciy waxal. Non, réew mi dafa jaxasoo. Man kaa yi nii ma téye nii, liste bi li ma ci jot a am nii, mais ay kilifa rek ñoo may woo di ñaan intervention. Du ma tudd seen tur nag, ndax man homme de confiance laa. Du ma tudd seen tur ndax dan ma woo ci sutura, wax ak man ci sutura. Mais daal xam naa ne ñoom it seen affaire luus na, ndax affaire góor jigéen nan la ciy nit di ñaanee intervention? Sama xarit laak sama mbokk, sama lii laak nangam. Loolu aussi dafa ëpp. Am na ci loo xam te ne réew mi tamit faaw ñu waxtaanee ko. Mais lii moom dama leen ciy nàmpal. Léegi bala may ñëw ci loolu cas bi, parce que tey li ma war a développer dafa bëri. Déplacé gu ma de, fii laay toog man ak yéen ñu ràcc, ma leen di nàmpal benn par benn. Mais tapote leen te awma temps. Su ma fayee tey, 3 jours après laay taalaat. Tey laay fi tey bu leen rawee, ku mu raw, bu ma kenn woo, bu kenn message, parce que Mara du Peuple day fatu, rawatina koor gi ñu nekk. Te tey guddi àjjuma la, mooy sangu bisi, mooy guddi gi gën ci bisi, guddi yi, bés bu gën ci bés yi di àjjuma. Loo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doyut, salaatu ala nabi. Maanaam tey mën naa ne milliard pour cent la bonus bi. Tey bonus bi dafa yéeg, moo tax tey guddi gi awma temps. Su ma noppee tey, 3 jours ngeen may gisaat. Yàkkamtiwuma ay abonnement, yàkkamtiwuma ay vie. Li may wax laay bëgg Sénégalais yi di ko dégg. Jeex na. Su ma paree dugaat sama ruq, def ni sëñ Cheikh Al Maktoum, sama sëriñ ba. Waaw, nga xamante nii dane del raar, parce que raar moom ci Sénégalais yi mooy tax nga des fi. Raar, bañ a topp buzz bi. Youssou Ndour wax na ko, artiste du soxla buzz, buzz du dara. Yaa xew ak yaa xewi, xewi rek a ciy topp, yaa xew xewee ciy topp. Waaw, léegi nga comme ku war a ñay nga ba wàcc ko, yaakaar naa dara doot la saf. Mara du Peuple toj na réew mi, loolu wax ju yàqu la. Léegi nag, ah, kilifa laa, dama koy conserver, di teg lu leer ci table ji. Ustaas yi dama ciy ñëw, ñetti ustaas yi daa leen leeral kenn ku ne position am, wax leen ban ustaas lay Sénégalais yi di wër te mënuñu ko xam. Te li may wax kenn du ko dindi. Du ma yàq sama crédibilité ci bëgg ay vie ak buzz. Bu doon loolu kon dem ma taal, bërki dem ma taal, ndax heure bu ma taalee Yàlla ak may dimbal, nit ñaa ngi ñëw di seetaan. Bu doon vie la rek, ah, Sénégalais yi, bu doon ay vie la kon chaque jour ma taal, te heure bu ma taalee Sénégalais ak may seetaan. Mais doxeetuma noonu, loolu man la concerné, maa ko bëggee nii. Wasalaam. Lu leer laay teg ci table ji. Ñiy dagg nag nan tàmbalee dagg di dugal. Waaw, parce que li ma wax kenn du ko dindi. Tapote leen ngeen partagé. Ma ñëw nag ci bii ba pare, doog a ñëw nag ci ñetti ustaas yi. Waaw, bii anamu sax. Waaw, xam nga bii Maman Vulgaire, heureuse ménage, maman heureuse ménage, mais tamit aussi Mame Ndiaye Savon, heureuse ménage. Li ma bëgg a laaj nag Sénégalais yi mooy, en bon attend, dama bëgg ngeen déglu ma, surtout waa public bi, public gu Mara du Peuple, déglu leen. Dama ne ceg-ceg yi ci réew mi, livreur yi, ban secret nan am? Lan mooy problème bi ba xale yi jigéen ñi di leen wër, livreur yi? Ah, dama xam ne yow Maman Vulgaire livreur ba, Mame Ndiaye Savon doon siisu ne mama da ngay bàyyi livreur bi. Loolu fi la leen fekk. Maanaam li jotale Mame Ndiaye Savon ak Maman Vulgaire mooy livreur bi, jëkkër ji. Sénégalais yi, dama bëgg ngeen déglu ma, parce que li may wax du ma ci jaaraat. Man lu ma xas a wax damay romb. Dama ne ibbi leen nopp yi, ndax man lépp fi la ma fekk, te lu leer laay teg ci table ji. Maay wax ak yéen, public gu Mara du Peuple, tapote leen ngeen partagé, parce que bugguma tardement ci yenn yi.
Bi Mame Ndiaye Savon insisté ne Maman Vulgaire cek-cek bi da lay bàyyi foofu, Sénégalais yi dama bëgg ngeen xalaat fa. Ba pare Maman Vulgaire doon proposé kii nga xamante ne mooy Mame Ndiaye Savon fuu, naan ko dama lay may fuu ngeen génn yéen ñaar. Léegi est-ce que jamono jooju Mame Ndiaye Savon dafa nekkoon ci bu mu sëy wala nekkul ci bu mu sëy? Man nag li may wax du samay wax, damay décortiquer. Mame Ndiaye Savon moo taal laay fam tey doon expliquer fi mu jaar. Comme moom nag moo jël vie privée teg ko ci internet bi, te ñun suñu métier lii la, mooy toog di décortiquer. Yaa ngi may dégg? Ànd koog caga ji, loolu mooy suñu yëf. Comme da nga ko indi nag ci diggu penc mi, dañ ciy wax. Man say wax laay jaar pour yee sénégalais yi ñu yeewu tuuti. En bon entendeur. Léegi publicu Mara du peuple laa bëgg ngeen tapoter te partager te may ma nopp ma ñëw ci cas bi. Mame Ndiaye Savon jóge Dubaay ñëw, mama ne ko man ak livreur bi léegi daal dañuy génn. Mame Ndiaye Savon ne ko du ci dal, da nga koy bàyyi, kii doo nobonteeg moom. Mais man li ma jaaxal mooy maam moom dafa tere Maman Vulgaire livreur ba pare, moom tamit ndeke ma nga caag nekk ak ma nga nekk ak livreur bi. Mujj gi loolu doyatu ko, mu jël livreur bi embauché ko. Maanaam maam, xam nga Maman Vulgaire moom dafa jël livreur bi takk ko ñu ànd dem. Mais maam xaw ma lu mu demee noonu, mais li wér te wér mooy dana livreur bi yow léegi comme da ngay accidenté te wóorul nga dee, parce que borom moto yi, taximan yi dañ leen a sonal te ñu yóbbu seen bakkan. Léegi fu mu ne ah, mu ne ko léegi tegal lépp, toogal te nga ñëw ma teg la sama wet nga doon secrétaire assistant number one. Ah, fu nag livreur yi nag, Yàlla may na leen de. Man xaw ma nu mu dem, xaw ma ban secret ngeen yor, mais man jaaxal na ma. Livreur ci réew mi léegi moom livreur am na valeur. Waaw, léegi maam embauché ko, maam dagalu ko salaire de. Maam dana ko kaa ñu séddoo, bu ñu liggéeyee maag yow ñooy bokk. Fu yaay man, man maay yow. Maanaam fu mooy Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon mooy fu. Man Mara du Peuple maay wax ak yéen de. Su may dem Siin ñooy ànd, su may dem Gabon ñooy ànd, su may dem Koumpentoum maag yow, Tiwaawan, maanaam daal ici repose. Bu ngeen bëggee dégg dëgg, maanaam Maam Ndiaye Savon ni mu àndee fu mooy ici repose. Foofu nag jaaxal na ma. Maam mi doon tere livreur bi, moom moo jël ànd ak livreur bi, amu ci sago moom. Livreur yi nag bëgg naa ngeen wax ma seen secret livreur yi. Waaw, xam naa ne jamono ji moom comme artistes yi wóorutut, ah, journaliste wóorutut, chroniqueur wóorutut. Ah gars yi, bu yeboo ngeen dem dellu ci livreur yi de, parce que livreur yii moom non daraa ngi ci quoi. Vraiment vraiment livreur yi moom daraa ngi ci quoi. Gars yi, dem leen ci livreur yi ak maçon yi ngeen doon xas, parce que artistes yi wóorutuñu, dañuy joxe feebar ak sida. Te fu artistes yi feebaree mooy caga ji dañoo sida. Waaw, caga ji moom dañ leen a tooñ, maanaam góor ñi la ñoo yor feebar bi di ko wàll caga ji. Tey caga ji defuñu dara de, ña nga toog jàpp seen njàmbur, kenn tudd leen ci liste, gisuma benn. Waaw, nekkuñ ci liste bi, dañ leen a tooñ ñoom. Comme ñoom dañoo mel ni poobar, lu jub tamit ñu dugg, moom leen dal ñoo ko teg, parce que ñoom dawuñu saala yaay der, foo leen woo ñu wuy leen, yéen a ngoog. Waaw, léegi nag beneen bi ci tege bi may analyser mooy dama bëgg ngeen déglu ma li Mame Ndiaye Savon wax ne moom moo doon sang fuu di ànd ak voyage di tëdd ak moom ci benn lal. Waa gars yi, est-ce que jamono jooju maam dafa nekk ci buum wala nekkul ci buum? Kon nag ma xam ne maam yaa ngi ci bànneex, mais am na ñu nekk ci naqar, parce que góor ga nga daan sëyal bu toogee tey dégg ngay expliquer lii ci góor, non, bu mënoon a xaru sax day xaru, bu mënoon a xaru sax maay wax ak yéen day xaru. Te loolu nag bu fekkee ne fuu tamit bi ngay doxaan Mame Ndiaye Savon jabaru jàmbur la woon, fu loolu leble loolu nan lay fay. Waaw, Loolu bëgg naa ñu taxaw def ci seetlu laaj ba xam, parce que maam moo expliqué. Man du samay wax de, maam moo expliqué. Maam sama gaayen la. Nee naa leen maam fekk na ma Maroc birki démboo Njaay, ñëw ñu gisee, mu yëkkati xaalis teral ma comme nam daan def ak man. Man waaw, teral ma, loolu la ma Yàlla defal. Te ku may teral nag doo ñàkk, doo dellu ginnaaw. Man du nuy ko nuy toroxal. Yàlla ma defal loolu. Ku ko nangu baax na, ku ko nanguwut yaa xam. Mais ku may teral da ngay avancer. Maam bi ma tegee ci suuf, parce que wax naa ko bi ñu jàkkaarloo maak moom, wax naa ko, nee naa ko yow, mu ne waaw, ma ne ko maam yow du yaa jël Adamo taf ko sa wet ne mooy sa gaañ. Te yow bu njëkk ba man nga defoon waaye ma la doon défendre fu ne di la geeral geer yi, nga jékki-jékki ne ma teg ni yàq bu tege doyatu la, ngay taal sa life di ma yàq ay bal. Yaa ngoog Adama ngoog. Mu ne ma non garaawul, xam nga ne Adamo sax man kay xam naa loolu tax nga mer affaire bi. Ma ne ko man meru ma de, dama toog rek. Waaw, yaa ko def nag, mais juboo nan. Mais damay décortiquer, xasuma kenn nag, tooñu ma, mais damay décortiquer selon li maam wax, parce que maam Ndiaye munul communication. Maam ambiance la mën. Bu leen jaawale communication ak ambiance. Maam munul wax de. Tey bu ngeen dégloo wax ji, dafa dugg, dafa wax ba dugal boppam. Te lii may wax nii, li tax ma koy wax, damay bëgg a yee xale yi pour ñu bañ a toppandoo maam, parce que boo ci waxut mën nañ jàpp ne maam li mu def nii tey, ah, vie bu neex la wala nangam. Déedéet, xamoo leen nag la ca biir ak la ca nekk. Kaw gi ngeen dégg nii rek, mais daal li wér te wér, ku am jëkkër te gis keneen te nopp ko te nga nekk jigéen, am nga droit génn ci sëy bi, ñaan baat ba nu may la ko, nga dem sëy ak moom. Ndax histoire Fou ak Maam Ndiaye Savon dafa mel ni histoire Yonent bi salaa salaam ak sunu yaay Xadija, mais dañoo niroo te wute. Ndax sunu yaay Xadija ci boppam, ba mu gisee Yonent bi salaa salaam bëgg ko, dégg ngeen jéego yam ca def, na mu gën a rafetee la ko doxee, yónnee ñu waxal ko ko, woolu ko, mu financé ñu takk. Kon loolu araamut, lu baax la. Jigéen ju ko bëgg mën nga ko def. Mais kanta boo nekkee ci sëy, sa bët di tege ci leneen, loolu moom nag wax dëgg Yàlla baaxut. Te ku ko def di nga gis conséquence bi. Bu fekkee ne maam dafa def loolu ci biir sëy bi ak Fou, wallahi la azim, dagg leen live bi ngeen téye ko, du yàgg dara, du yàgg dara laa wax. Di ngeen dégg ay lu ne lu ne lu ne di xew. Dama ma ne xam nga mag biñ ko laajee ndax mag biñ ko laajee ndax xam nga Yàlla, dañ leen xamuma Yàlla, mais yàgg na ak Yàlla. Yàlla tey gis ngeen ko, bu ko neexee day def body, def jiin, bu ko neexee day wàcc ci gem bi ne procureur yi toog leen, juge yi toog leen, yéen mënoo leen, aayoo leen, may buur gérer comme ni mu def ñoom Pape Cheikh Diallo. Te boobu liste góor ñi la de, bu jigéen bi ñëwagul de, te bu jigéen bi dinaa ci ñëw. Maanaam ñi ngi ci quatrième vague, xawma cinquième vague dafa am, sixième vague nee na mooy bu jigéen ñi. Man gëwuma sax cinquième vague, sixième vague nañ jëm direct. Maay wax ak yéen man Mara du Peuple, dama ko téye ñirib laa ko def. Loolu laa amoon, du ma jël sama temps ci maam ak Fou ak maman vulgaire, mais lu wér te wér daal cas bi moom dinaa ci ñëwaat, parce que su ma laayfee ba pare ba wax li ma bëgg a wax, danaa yéegal càgga ji, jël leen ñu décortiquer benn par benn, ndax xam naa ne man sax ñoo ma dàq décortiquer. Waaw, décortiquer ba mu leer rek moom ñoo ci mën. Waaw, léegi nag bii xaaral moon leen Nogay Kara sama série bi ndeysaan. Xam nga Nogay, xaaral ma ñëw. Nogay yow il faut ma sàjjal la, parce que yow sama série nga, mais da ngay déconner, da nga mën a xaawi sutura. Waaw, loolu mooy sa problème. Waaw, problème boobu la Nogay am, maanaam dafa da nga téewul sa làmmiñ, ñàkk a téye sa làmmiñ bi nga ñàkk téye sa làmmiñ moo tax maam du la wax programme subaam. Fii nga toog woo sénégalais yi, woo presse bi, di xawi sama sutura, di wax n'importe quoi. Waaw, léegi nag loolu lay bañ. Maam dafa yeewu, dafa xam ne comme Nogay téewul làmmiñ bi, te ñoom ñaar seen ànd kat àndu intérêt la, àndu intérêt la.
Ànd tàqalikoo jëwante. Nogay, yow da nga nelaw ci carte gi. Gis nga àndu intérêt fu mu yem rek yemale ko foofu. Àndu intérêt fu mu yem rek yemale ko foofu. Mais yaay nagu sarax bi, bul nangoo nelaw ci carte gi. Defal ni maman vulgaire. Jeex na. Buñ la jubloo ñëwaat ci yow, nga ñëw ci ñoom. Man de noonu lay dundee. Man ku xëy ñëw ci man, Sidi Biram, fukki loxo laa lay téye. Da ngay toog naan sëñ Bada dof la. Waaw, da ngaa yaakaar dof la ba nga bàyyi ma wala nga won ma benn jikko. Dama lay effacer, multiplier par zéro. Xoolal, du ma xool, du ma wax ci yow, lijjantiwuma la, du ma sax tudd ci sa tur. Su ma doon xuloog yow sax, non, du ma tudd sa tur te du ma xuloog yow. Man noonu lay multiplier par nit par zéro. Barke Sidi Birahim, mosoo leen dëgg Mara du peuple, ah, ñu naan diw da koy humilier, parce que man bu ma xamee ne fa nga jëm ak man rek soriwut, non, ànd bi du yàgg. Dama am fulla nag, am personnalité. Man noo ñëwee ci man ñu àndee ko noonu. Boo ñëwee ci man bëgg ma lekk, xoolal, man dama lay warax. Mais xoolal, boo ma yàbbee ma wanneeku la. Barke Sidi Birame, danga naan Mara du peuple dof la, amul ambition. Ak may nit te xam li ma bëgg ak xam fa ma jëm. Ak maa xam li ma bëgg, xam fa ma jëm. Dofuma de. Dama di problème bi mooy man ak yéen bokkuñu. Yéen waa Ndakaaru ngeen, man gonek Jurbel laa, Bawal. Ñun suñu xel dañoo wër parce que ay ndongo daara nan. Bu nu nekkee ak yéen, gars yi ñu may signalé de. Tapote leen ngeen partagé, tapote leen ngeen partagé. Su ma tafee nii du ma ko gis, dan may yoxosu. Léegi tapote leen ngeen partagé ma, parce que su ma tafee nii gis ngeen ko ni ñuy def. Maanaam xaaral ma ñëw ci ñetti ustaas sax teggi lee, parce que li ngeen bañ ma wax ko dinaa ko wax, muy kaa bi góor jigéen ñi. Liste bi li ma ci yor dama koy joxe, maa ko dig Sénégalais yi. Man kenn du ma ger, dama ko fiy wax par la force. Mënoo leen ci tus, bloqué leen, signalé leen, def leen lu leen saf. Waaw, dugal leen kër yi ngeen partagé. Merci beaucoup. Dugal leen kër yi ngeen partagé. Waaw, parce que ñu ngi koy signalé nii, comme li ma daloon keroog dimanche bi may live bëgg a ràcc ak yéen, dañ ko signalé, dagg ko, aj ma 3 jours. Man leen alhamdulilah, noppal noppal na leen, parce que man sax dama sonn. Waaw, dugal leen kër yi. Merci timu Mara du peuple. Keroog bi may live dimanche, dama gis Adamo dugg si rek, nees tuuti ñu signalé ko. Xam nga moom yàgg na tëj sama compte, noonu lay def. Man dugguma ci yow kapo, dugguma ci yow, ñëwuma sa live, woowu ma la téléphone, lijjantiwuma la. Samp yàlla nag munoo ci dara. Waaw, li naan maanaam Dakar, ah, xam nga Dakar? Non, kapo, xamoo Dakar. Bu dee ci àll bi nga dëkk, war nga xam Dakar. Lu ci ñay munut, lu ci ñay munut, gësam gësam bàyyi munoo ko ci man. Waaw, bu yeboo nga toog noppalu nag, may sa bopp jàmm moo gën si yi ngay def. Waaw, man ba ma noppaloo dafa yàgg, du tey. Awuma problème boobu. Man sénégalais yi ñoo ma soxla, boos. Sénégalais yi ñoo may déglu. Loolu la yàlla moo ko def. Doo noppalu kapo yàgg sa waa tim ak caga Allemagne yooyu. Bu dee góor jigéen ñi dañ lay fay pour ma bañ a déclarer ci wax ci cas bi, dinaa ci wax. Ku ci bokk, man xoolal, faruma, faraluma Faramareen, faraluma Fara Cekke, faraluma Ramadan, faraluma étoile, faraluma kenn, faraluma super étoile. Man peuple bi laa àndal. Déggoo ma de, peuple bi laa àndal. Gëwuma benn waykat. Góor jigéen yi muy des na de, xam nga góor jigéen dafa des. Doomu waykat bi ci la bokk. Su ma waxee nag, sénégalais yu bari non dañ naan Mara du peuple waxati na ay bal. Sidi Birahim laay wax ne waxuma ay bal. Doomu waykat bi ci kaabi la bokk, dinañ ko woo. Waykat bi ci réew mi Sénégal gii, nekkul Gambie, nekkul Mali, Sénégal laa wax. Doomu waykat bi, bis buñ leen ko waxee ngeen xam ko, loxo seen loxo day dor gémmiñ, te man kaa bi dinaa ci ñëw. Doomu waykat bi ci réew mi, ma ne doomu waykat bi, doomu waykat bi nag su ma ko waxee, non, duma leeral sax, dinaa ñëw nag. Waaw, dinaa ñëw ci loolu pour ngeen comprendre. Timu Mara du peuple, dama bëgg ngeen tapoter te partager. Waaw, léegi Ana mu sax? Mi ngi noonu. Xam nga ñetti ustaas yaa ngi ni, dama bëgg a ñëw ci ñetti ustaas yépp ba pare. Waaw, ñetti ustaas yi nag. Ñetti ustaas yi nekk TFM. Non, ñaari ñoo nekk TFM, kenn ke nekk Sen TV, muy ustaas Mohamed Mbaye moo nekk Sen TV, ustaas Pape Hann moo nekk TFM, moo ustaas Modou Fall. Xam nga dañ ne cas bi des na liste bi, maanaam am na journaliste jàpp nañ ko, Pape Birahim, moom yóbbu nañ ko defal ko test, heureusement amul sida. Sida bi daal Pape Cheikh Diallo moo ko am ak Doudou Lamine Dieng, Sayer, doomu Sayer bi Masib Seck am na sida. Pour ñi naan dañuy setal Pape Cheikh Diallo, te Pape Cheikh Diallo ku ñëw tudd ko ci cas bi, kenn mënu koo setal. Pape Cheikh Diallo ku ñëw ci cas bi, ñana jàppee Touba, Tamba, Dakar, Medina, Maris, ñëpp ku ñëw tudd nga Pape Cheikh Diallo. Ku lay setal, maanaam ku ñëw ci cas bi rek, moo xam ku nu jàpp démb ak bërki démb ak tey ak ginnaaw suba, bu ñëwee rek day tudd Pape Cheikh Diallo, kenn mënu laa setal. Pape Cheikh Diallo moom dafa am sida, te ku daan takk ay jabar la, daan am ay gel. Guddi yi may wax ak yéen, ay jabaru Pape Cheikh Diallo seen àdduna yàqu nan, waaye gel ya Pape Cheikh Diallo doon doxaan seen àdduna yàqu nan. Te Pape Cheikh Diallo jabar yam daan takk, kum ci fase nag, bu leen fàtte ne sénégalais yi dañoo bëgg jabaru sëriñ, maanaam sëriñ bu bàyyi jabaram, gaa yi am xaalis dañ koy njëkkante. Mais jabaru artiste, sénégalais da ko bëgg. Diw moo doon sëy diw, divorce na. Non, ci ngoon si gars yi dañuy gaare oto yi ak moto yi di commencer jël xale bi di naaw. Yàlla bu mu doon xale yi léegi yi nga cagaju sew ji nga xamante ne ku ci tas li ngay njëkk a def mooy estati. Da ngay estati wane ne tas naa, la voie est libre. Waaw, fii moom ku dem sa moroom ñëw, bata dem bata kose, comme ñoom ni ñu koy waxee rek. Ci saase di commencer def ay mini ay o. Imaginez ñaata gaa ñoo glissé ci loolu. Dañuy yàkkamti jabaru artiste. Gars yi tapoté leen ngeen, ñi ngi si ñi. Waaw, man samay modératrice, man dama amul ay modératrice wala lan la nu mu demee nii. Xaaral ma duggaat ci modératrice bi, may leen ma. Non, modératrice moom il faut mu am ñu ma dindi moom. Barke Sidi Birame, bu ma kenn woo nga naan ma def ma modératrice. Gars yi bu leen seetaan ñuy bloqué compte bi. Ñii di dugg di def seen yii mooy góor jigéen yi, du bugguñu ma tudd, bugguñu ma wax, dañuy bloqué compte bi. Tapoté leen ngeen partagé. Te li may wax nii bu baaxul parce que day dagg, te gars yi ñu ngi enregistré, ñu ngi enregistré, warul dagg. Tapoté leen ngeen partagé. Waaw, ana modérateur wala modératrice yi fi nekk? Nan ma def signe ma xam ñi fi nekk, ñi fi nekkul ma buddi leen, dama leen di dindi léegi. Ñi fi nekk nan ma def signe ma xam ne ñii ñi ngi fi. Ngeen surveiller live bi. Modérateur kay loolu lay jëriñ, ñoo bokk liggéey bi, ñii dañuy liggéey, ñii di modéré. Mais su ma waxee ba commencé tàng, gole yi dañuy dugg fausse compte yi. Waaw kay, dan ma soxoree, dan ma iñaanee, te man topp ma leen. Man bañ naa ko ba defuma coalition. Kaliphone Sall ma ngay def coalition, Cheikh Ahmed Cissé ma ngay def coalition, Rox ma ngay def coalition, Awas Kuti ma ngay def coalition. Man Mara di Peuple rek maa ci deful coalition. Man kott dong, te man kenn sonalu ma ci ñoom. Man ñoom kenn du ma tudd de. Xam nan ma, xam nan ne man dof buñ légalisé laa. Man dam dof buñ légalisé laa. Juge baa ma légalisé Sénégal. Du ma tudd de. Ñoom xalaatuñ ko, mais dañuy yebal ay nit ñuy ñëw pour di tëj sama compte. Man damay xam loolu. Man defuma ak ñoom coalition, ànduma kenn ci ñoom, déedéet. Man duma ànd ak kenn coalition pour guerre, benn guerre. Man sama guerre man kese maa koy guerre. Xam naa li may wax, Yàlla mën noo la ma ko, te dama koy teg ci temps. Te lu ma wax dëgg lay doon, te lu ma wax duma ci jaaraat.
Moo tax ànduma ak ñoom kenn ci ñoom, ay ñoom Soko no stress, ñoom ñëpp a def seen coalition. Man du ma def coalition de, parce que man sax kenn mënu ma canaliser. Waaw, man kenn mënu ma la canaliser. Gis ngeen ko, tey damay nekk sëriñ, suba ma nekk kaana. Waaw, man kenn mënu ma canaliser, ma yombul. Moo tax il faut nga sincère, dëggu rek ñu mën a ànd, parce que boo dëggul duñ ànd. Ndax melokaan ni may soppeekoo dafa bëri, damay soppeeku ay melo, te loolu nga Yàlla suñu borom sax day soppeeku, dafa bëri ay melo. Wàll yi dañuy soppeeku, dañoo bëri ay melo. Yonent yi dañuy soppeeku, dañoo bëri ay melo. Nit ku dul soppeeku, nit ku baax rek mooy soppeeku di bëri ay melo. Waaw, Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala azza wa jalla dana taseeg yow ne la hee, defal lu la saf, duma la lakk, duma la dóor, yow duma la sonal. Xolal nga jàddu koñ tasewaat ak Yàlla, mu dóor la, lakk la, damm la, te ay waxam du changé. Laaj leen boroom xam-xam yi, barke Sidi Birahim, Yàlla noonu lay doxee. Looloo tax góor Yàlla yi duñ wóolu Yàlla. Yàlla kenn du ko wóolu de. Boo ko wóoloo rek, boo ko wóoloo dóor nga sa loxo jëkk. Yàlla tabaaraka wa taala, non, kenn du ko wóolu, déedéet. Yàlla da nga koy yaakaar gëm ko. Waaw, da nga koy yaakaar gëm ko, mais Yàlla kenn du ko wóolu. Waaw, da ngay xaar mu taw léegi mu indi ngelaw, noonu lay joobee. Moo tax man ñii mënuñu ma canaliser, parce que man ak ñoom duñ benn. Man nitu daara laa, du ma benn ak yéen. Dama leen a gën a intelligent, gën leen a yeewu fuuf, duñu benn sax. Yéen ñëpp dama leen jaay naa leen lekk seen njëg, yéen ñëpp xam ngeen ko, ndax yéen ñëpp am nañ fi bis man ak yéen, yéen ñëpp. Waaw, man ngeen di waatee ku tëdd sa lal bala ngay nelaw ci Mara du Peuple, parce que coow li li muy bëri bëri ci laa bokk. Mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Coow li li muy bëri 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 bëri, kun déglu ci réew mi dina leen déglu Mara du Peuple. Yàllaa ko def. Waaw, du ngeen nangu nag, moo gën seen yu salte yu bon yi ngeen di def, di ma signaler ak di ma tëj samay compte di ko bloqué. Te man dugguma ci yéen, sama yoon nekkul ci yéen, ñëwuma seen live, soxlawuma ngeen yéegal ma, demandé wu ma, defuma dara, soxlawuma ko di wax dëgg, parce que man awma temps. Su ma wàccee sama live maa ngi ci leneen, sama bopp yitteewuma ko. Du ngeen am jom, am fulla. Nit nag bu la bàyyee da nga koy ba, loolu mooy dëgg. Nit bu la croiwee da nga koy croire. Waaw, léegi ustaas yi laay ñëw, ñetti ustaas yi dafa war a leer. Te xoolal, duma leen jox fausse information de, information bu baax bi laa leen di jox. Ban ustaas moo àndoon nag Pape Cheikh Diallo police cyber, pare dem palais réglé ko, pare ñëwaat àndaat ak Pape Cheikh Diallo, dawluwaat ak moom palais ci kaw 2019 bi fi am? Pape Cheikh Diop, Cheikh Diop ne daf ko wàll sida, ñu yóbbu ko ci médecin bi, xool ko, gis ne Cheikh Diop dafa sida, gis ne Pape Cheikh Diallo dafa sida. Ustaas bi dëgg ci tànkam, dox ci jàmm. Boobu ba léegi nag Papa Naar ustaas, coow li bëri na, nga ne tekk su ruq. Da nga war a wax. Boo waxul nga bàyyi ñu waxal la. Bu ko defee yeneen ustaas yi mën a noppalu. Waaw, parce que ustaas yi dañoo bëri. TFM xam nga jàpp nañ Pape Cheikh Diallo, mais des na ay góor jigéen. TFM, su ma juumut, li gën a wóor mooy des na ñaar ñun war a jàpp TFM. Bind leen ngeen tee. Sen TV, Sen TV, Sen TV, Sen TV laay wax de, maay wax ak yéen de. Xam nga Sen TV du c'est la première fois ñu jàpp fa góor jigéen, wala boog du c'est la première fois ñu jàpp fa nit di ko jiiñ affaire góor jigéen. Waaw kay, noonu moo gën a baax moo waxee nii, parce que sénégalais yi ñu yóbbu la dafa gaaw. Li may wax dafa leer, dama ne Sen TV du c'est la première fois ñu tuumaal fa nit yóbbu ko ci kaso bi ci affaire góor jigéen. Bu ngeen fàttalikoo bu baax ci ku ñuy wax Serigne Assane Mbacké, moom nañ fa njëkk a jàpp, mu daan def waxtaanu koor. Maanaam quartier général daa gën a siiw ci koor gi, mais tamit Sen TV ma daan mi organiser koor gi, nga xam ne sénégalais yi dañ koy seetaan, jàppoon nañ fa nit ci affaire yooyu. Te moom it wax dëgg Yàlla bu ko jiite wutoon tamit moo nekkoon xorom si, muy Assane Mbacké. Mais Sen TV des na ci liste bi, cinquième vague bi. Public gu Mara du Peuple, maay wax ak yéen, déglu leen ma li ma leen wax kay, bind leen.
Te dinaa ñëw ci tur yi. Li ma leen wax, man du ma influenceur yi wut buzz ak vie, déedéet. Bu doon loolu la, chaque jour ma taal. Heure bu ma taalee nit ñi ñëw, Yàlla yabal leen ñu ñëw. Yàlla def na loolu ba pare. Heure bu ma taalee, Yàlla yabal nit ñi ñëw. Bu doon loolu la kon chaque jour ma taal. Déedéet, bokkuma ak ñoom, bokkuma ak ñoom. Riir mi ne tëll rek, gars yi di wax ci kaay yi, ku ne di taal di wax, te li ngay wax dara wóoru la ci, dara leeru ci. Mara du Peuple du def loolu. Waaw, fii laa toog ne leen Baara Imaama ci liste bi la bokk. Du ngeen dégg ku ma weddi. Gis naa ñu bari di ma taf, mais ndokk bi ma nekkee ci dëgg moo tax lijjantiwuma leen sax. Waaw, lijjantiwuma leen. Bu nu jegee ko ñëw Walf, am na benn ci liste bi. Seen YouTube yi mooy seen yi ngay dégg nii, seen yii nii, seen yii. Am na ci ñoo xamante ni dañuy déplacé wu. Bu subaa ñi ngi fii, bu ginnaaw subaa ñi ngi ci seen bële. Am na ñaar ñu ci bokk ci liste bi maay wax ak yéen, te ñooñu dañoo am jabar. Ñi may wax ñëpp dañoo am jabar, dañuy takki jabar di fase, comme Pape Cheikh Diallo. Yépp xam nañ ne Pape Cheikh Diallo moom moo nekkoon jeeg bi, VIP bi. Xale yi moom dañ ko doon wër di ko tëddee. Gis nga ko mook Cheikh Diop. Cheikh Diop mu nekkoon na faram ba mu wiiree ji dem ca Duudu Lamine. Duudu Lamine moom moo ci gën a téppérle, ndax moom ñaari artiste célèbre la boole. Moom xam naa ne moom bu doon ci càgga ji la topp, kon tey kenn waxatu ko. Mbaa dana jël Mbaaco Njaay, dana jël Umu Saw. Mais Pape Cheikh Diallo ak Jibi Daraame, Jibi Daraame moomu nag doomam démb ay moroomam dañ ko doon wax ci terrain bi naan ko: "Yow sa papa góor jigéen la." Muy xëm di crise, te doom ji am na 21 ans. Moo tax ñii kaso bee ñu nekk, Sidi Birahim, su ma doon procureur dama leen di tijji bàyyi leen, parce que boo leen tijjee ñoom dañuy am problème ñibbi. Dañ naan ñoom fu ñuy jaar. Pape Cheikh Diallo ku nekkoon demal ñibbi sa kër, non, bu génnee day am problème mu ñibbi, fan lay jaar? Te loolu dafa am ci kaso bi. Kaso bi am na ñoo xam ne boo leen ñibbi woon puccet dañuy def daw dem ñibbi, seen waa kër kontaan, ñu kontaan. Mais am na ñoo xam ne ñi ngi nekk ci kaso bi, barke Sidi Birahim, di dawal ay 8 ans, ay 10 ans. Tey boo leen woon tey sa peine jeex na, libre nga, non, dañuy am problème mu ñibbi, parce que fu ñuy jaar, ndax jëf jën def moo tax. Parce que waxuma dara góor jigéen, mais nga yor sida ba pare di ko joxe ba pare. Pape Cheikh Diallo sa biir kër mu fay organiser soirée partouche. Partouche am na ñoo xam ne duñ ko xam, mais am na ñu koy xam, kooba yi mel ni man. Waaw, partouche kii boo ko bàyyi woon fan lay jaar, ban koñ lay xat? Waaw, yàq sa carrière jabar, sa jabar fi mu toll nii, ah, rey nga ko, rey say doom, seeni doom fii Sénégal. Nga tourné magum jëm ak ni ngeen siiwee, sa papa góor jigéen la. Am na ñoo xam ne xamuñu seen papa parce que siiwuñu, mais yéen da ngeen a siiw, célèbre ba pare ñuy taxaw di leen défendre. Xanaa ko bon rek. Te feebar bi kenn mënu cee mucc. Feebar mi ngi taxawaalu fu ne, ndax dañ ne 27% ñoo am feebaru sida ci Sénégal. Te ñun sida buñ ko mosaan dégg dañuy daw. Léegi sida, léegi ngay toog ñu naan la kii dafa sida, kii dafa sida, kii dafa sida, ngay mën a xam ñi sida. Sénégal loolu musul am. Sénégal musuñoo toog naan diw dafa sida, diw dafa sida, musuñu ko xam ci nit. Tey ñuy toog tey mën ko lim, ñoom ñu nekk ci biir kaso bi ak weeru koor bii, ay góor jigéen. Léegi ñu war a bokk chambre, parce que ñenn ñi doon bokk chambre, ñenn ñi doon bokk chambre, ñu tas leen, ndax du néeg yëpp nañ mën a dugg, parce que 27 personnes moo nekk Rëbës, 27 personnes ci ay góor jigéen. Ñu ne 12 yi wala 13 yi am nañ sida, am na sax ñu ne 17, ñu ne am nañ jàngoro yi sida, te ñoo ñëpp ña nga biir Rëbës. Rëbës moom xawma ban malheur moo fa wàcc, ban malheur moo wàcc Rëbës, mais jaaxal na ma. Waaw, Nguur gii, ah, nii ñu taxawee ci affaire góor jigéen yi, barke Sidi Ibrahim, Yàllaa leen di fay. Parce que lii, bu ngeen fàttalikoo 2019, kan moo ci dëggoon tànkam, kan ak kan? Loolu il faut ñu teg ko ci taal. Moo tax il faut ma tudd tur oustaz bi, il faut ma tudd sa tur, parce que sénégalais yi da nga leen amel àq, donte weeru koor na nekk, mais sénégalais yi da nga leen a tooñ, te loolu sénégalais yi dañ ko war a xam. Bindal leen ma nag ci commentaire yi ndax ma tudd tur wala bu ma tudd tur. Tapote leen, ngeen partagé te laal ma ci commentaire yi ndax ma dajji wala bu ma dajji. Cœur yu vert yi na, cœur yu vert yi ñëw, noonu laa koy mën a xamee. Jox leen ma cœur yu vert yi. Bu dee bëgg ngeen ma wax ko, jox leen ma cœur yu vert yi. Bu dee bëggoo leen ma wax ko nag, indi leen rouge yi, ma xam ne danger baaxul. Wuy leen ma, sama waa team, sama waa public laa àndal de. Li ngeen bëgg rek laay def, te duma leen nax nag. Duma leen wax nee leen waaw ba pare ma def ko, wala nee leen déet te duma ko def, ma kii ko def ko. Bu ngeen nee waaw, ma teg ko ci table ji, parce que fi mu toll nii sénégalais yàkkamti nan. Waaw, sénégalais yàkkamti nan de. Kaa bi dafa war a leer. Keroog dimanche joxoon naa leen benn tur ci liste bi, nee naa leen Baari Imaama ci la bokk. Nettali woon naa histoire bi, du ma ci jaaraat, parce que ay kilifa dañ maa woo ñaan intervention, ne ma am na ay tur yoo xam te ne bëgguñu nga tudd leen, te samay waay nan moo tax tudduma leen, te ñoom it comme nekkuñu góor jigéen, mais ci kaa bi nan woon moo tax tudduma leen, ma bàyyi leen. Gaa yi daa mel ni vert yaa ngi bëgg a bëri de. Ah, lii de mënatuma ci dara, wax dëgg Yàlla. Lii non, lii moom wax dëgg Yàlla, lii moom mënatuma ci dara. Ak man ni ma yàkkamtee duul ngeen may defal lii, ak man ni ma yàkkamtee duul ngeen may defal lii. Ah, léegi sénégalais yi nag fi mu toll nii, waaw, gars yi fi mu toll nii yàkkamti noonu de. Cey public Mara du peuple ñoo xeere. Oh, yéen a wóor nga. Léegi oustaz bi ñaanoon intervention bi nu jàppee Pape Cheikh Diallo en 2019, am ñu ne woon Cheikh Diop moo ko porté plainte, mais finalement enquête yi am na lu mu wax ne Cheikh Diallo, Pape Cheikh Diallo moo ko porté woon plainte, muy Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmadou Tidiane Diallo la Pape Cheikh Diallo tudd turam dëgg. Bi mu ko Pape Cheikh Diallo porté plainte, booy bi dem toog cybercriminel wuy ji, ñu tegal ko vidéo yi nga xamante ne moom la commencé woon a partager ñetti xaritam, muy ay taatu Pape Cheikh Diallo. Booy bi ne policier yi Pape Cheikh Diallo faram la, waaye non seulement mooy préféré am, maanaam daal mooy càppali muccam daal, comme ni ma ko nu ngeen ko mën a sentir daal. Xam nga kenn ku ne da ngay am sa saytaane nag. Waaw, léeg-léeg nga am jeeg boo xamante ne nii, macha Allah. Waaw, comme tey diggante maanaam fu ak Maam Ndiaye Savon. Waaw, nga xamante ne maam moom mag fu, mais fi mu toll nii maanaam daal fu mooy saytaane, maanaam daal ñoom livreur yi. Waaw, livreur yi daal, ñoom livreur nañuy wër, maanaam moom mi ngi mel ni maman vulgaire ak maam daal, nga xamante ne comme ni ñu toppee livreur rek. Waaw kay, maanaam booy Cheikh Diop, Pape Cheikh Diallo, maanaam foofu la ko féete woon. Waaw, maanaam foofu la ko féete woon. Waaw, maanaam daal lim neex-neex bi daal dëgg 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 moom nee na ci Pape Cheikh Diallo la ko mën a amee. Ngeen jéggal ma ci kàddu yi, booy bee ko wax. Léegi nag booy bi da doon jàpp Pape Cheikh Diallo di puus day di ko time lu neex.
Pape Cheikh Diallo di ko jëndal téléphone, di ko fayal appartement, yére, dàll, shopping, lu ne di ko defal daal. Maanaam comme ku yor sa, boo yoree sa jëkkër te nopp ko rek, noonu la ko Pape Cheikh Diallo doon defal. Léegi nag Cheikh Diop moom it dafa amoon far. Ni mu nekkee faru Pape Cheikh Diallo, di juutal Pape Cheikh Diallo, di puus day yi, moom it Cheikh Diop noonu la amee woon far boo xamante ni da doon puus ay dayam ba tuun gi yàqu. Maanaam tuun gi dafa mujjee yàqu, maanaam fu mu toog day yi di wàcc, kuus munu ci dara mujj gi parce que day xeeñ. Waaw, day xeeñ. Maanaam loolu mooy conséquence su góor jigéen. Góor jigéen yi ngeen di gis yëpp fi mu toll nii, ba ci Pape Mbaye, moom ma nga yóbbu woon tuun nga ca Dubaay ñu fajal ko ko, mais boobaak léegi dafa yënguwaat. Fi mu toll nii Mbaaya kaa bi dafa gën a critique ci moom. Bu ngeen déggee ñu tàggaleen Mbaye ne dee na rek, bu mu leen bett. Man Mara du Peuple maay wax ak yéen. Bu ngeen déggee ñu tàggaleen ko, bu mu leen bett. Waaw, parce que am na fu yëf yi di toll day doy waar. Moo tax góor jigéen amul mucc, parce que koo xamante nii boo commencé dawal tuuti da ngay obligé di kuusu, te ba pare da ngay xeeñ, dootoo mën a toog ci benn milieu. Léegi nag booy Cheikh Diop maanaam taa di bàyyi muy kuusu, mu ñëw nga jël sëf ko Pape Cheikh Diallo. Comme maanaam tey caga ji dañuy def buñ taxawaalu ba ëmb, buñ ñëwee dañuy xool ko gën a positionné ñu jiiñ ko ko. Duñ ko jiiñ Mara du Peuple de, parce que xam nañ ne Mara du Peuple làmmiñam la yor. Waaw, moom loo ko dugal dana wax ba génn ci. Ku weddi laaj na koy karaa mi ma bëggoon a suul, dama ne ko du ci dem de. Sulli ma, sulli ma laa ko wax, kenn du ma suul man, kenn du ma fi génne lu motif ci réew mi. Yow xanaa xamoo ma Nogaye Kara, Nogaye Kara, xam nga man lan la ma Yàlla defal mooy damay jàkkaarloo ko di wax. Xoolal nga ne ma buntu baa ngi nii dafa verte, Sénégalais yëpp gis ne buntu bi dafa verte. Xoolal ma wax ba génn ci coow li. Waaw, léegi nag Cheikh Diop xool ne Pape Cheikh Diallo comme moom nitu média la te bëggul affaire am siiw, mu sëf ko Pape Cheikh Diallo. Bi ko policier bi laajee, dana ko Pape Cheikh Diallo da ko wàllu sida, mais deuxièmement tuun gi day senn, maanaam dafa bàyyi, il faut ñu faji ko. Pape Cheikh Diallo jël ko yóbbu ko Allemagne, ànd ak moom fa Pape Cheikh Diallo doon fajoo, mu yóbbu ko fa ñu koy defal traitement. Lii moo fi ba Cheikh Diop ba léegi. Maay wax ak yéen sénégalais yi, publicu Mara du Peuple, tapote leen ngeen partagé te dugal kër yi. Damay teg lu leer ci table ji, damay ñëw ci oustaz bi ñaan intervention ci laay ñëw. Léegi mu ne ko da ko wàll sida, oustaz bi ñëw ñaanal ko intervention. Te oustaz bi xam na ne boobu Pape Cheikh Diallo yor na jabar te mi ngi takki jabar, te góor jigéen ñi dañoo bëgg jabar ñenn ñi. Booy Cheikh Diop bi mu takkee jabar yàggut. Léegi yow yaa oustaz, balaa sénégalais yi naan Mara du Peuple dafa bon ak dafa nangam ak yooyu, wax dëgg Yàlla li nga def nga moo gën a bon, parce que la nga tegoon sa tànk bay bayal ko. Cheikh Diop takk na fi jabar, wala na ko sida, fase na jabar ji, jabar ja am nañ ñu ca topp, ñooñu dañuy am sida, ñooñu noonu sëy nañoo ak ñeneen, sëy ak ñeneen, amaana sax Mara du Peuple jaar na fa. Boo demee wóorut, dañuy wax rek fi mu toll nii kenn wóorut. Léegi ñaata nit nga rey? Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lor benn jullit nga dem toj kaaba gi ñu defar ko, nga tojaat ko ñu defar ko ba muy juróom-ñaari yoon moo gën lor benn jullit. Ak kaaba gi ni mu toll, bala ngay xam ne lor kaaba, bala ngay xam ne toj kaaba gi mbir la, demal ba Màkka yor sa xeer, yorol tonu xeer taxaw di sànni, dootoo ko defati sa àdduna. Parce que waxuma la dara, mais Donald Trump sax mënu ci dara. Doo wax a wax a ba naari duñ la sànni wala ñu mis la, kenn xalaatul loolu ci àdduna. Te oustaz dangaa jàng fa nga war a jàngee, xam lépp. Sàcc li muy bon bon, receleur a gën a bon. Sàcc fu ñu ko tëjee 6 mois, receleur day dawal un an, kenn du ko yërëm, parce que receleur bu amul rek sàcc du am. Ndax boo xiifee sàcc moom garaawut, ci yow la yem, mais sàcc di jaay moom mooy problème bi. Waaw, yow mi jàppale sàcc, sàcc nga. Soit oustaz góor jigéen nga wala doo góor jigéen. Beneen bi ci tege mooy amoon nga fi cas avant lii, mooy takk suuf bi. Danaa ci ñëw. Kan la takkoon takk suuf?
Mais loolu du moment bi, déedéet. Kan takkoon takk suuf moom mën naa ko wax, muy Mbaaco Njaay. Mbaaco Njaay lan takkoon takk suuf. Mbaaco moom duma ko may ñebbe parce que moo woo 18 millions sénégalais yi ban ñëw, mu génn leen lëf li di leen ko wan, naan leen modèlu 2019 beeg 2015 beeg yooyu kenn xamut bu bees bi. Yow duma la may, déedéet, parce que yow déception sénégalais yi nga. Lëf dafa am valeur, boo ko yoree danga ko war a garder, nettoyer ba mu set, raxas, denc nan wax. Ku am njëg bu ñëwee waxaale jënd yóbbu, looloy dëgg. Mais lëf kenn war ko asaaloo wala ñuy vidéo di wane. Ku ne la ma xool nga ne ko maa bañ, wan ma li nga yor yow it. Xale yu jigéen war ngeen am fulla nag, ma xool rek ngeen écarté di du noonu. Ah, mel ni ku nekk promotion. Jamono ji moom dañoo mel ni ku nekk promotion, maanaam chaque guddi fi mu toll nii mën ngaa fanaanoog lëf bu la neexee ba fajar, nekkal ba Zambie wala ba Inde, woote amal connexion rek bu doy WhatsApp, application bi jeex na. Boo koy am fi mu toll nii ñu lay écartel. Yomb ngeen yéen it, du ngeen am fulla nag, am fayda seen bopp yéen it, ah, valoriser seen bopp. Une deux rek ngeen écarté. Voilà li ngeen nekkee. Est-ce que yéen a ko tey? Seen yaay daawuñu def nii, dañu valoriser woon affaire bi. Lëf am valeur. Boo bëggaan a gis lëf, dalay jaral sax ngay jël seetu, fekk ay xale yu jigéen yuy taxaw nga teg ko seen tànk. Mais léegi comme bonjour, lii mbaa jàmm la? Ah ah non, vraiment vraiment di ngeen a bëgg a yàq àdduna bi. Te bu ngeen xefee nag Yàlla tukkeel àdduna bi. Bu ngeen xefee, xam nga àjjana nan nekkoon, àjjana la, àjjana nan nekkoon. Jigéen ñi ñu fa génn de, seen maam moo ñu génne àjjana. Tey bu Mara di peuple toogee fii yor téléphone am di duul, ah, di wax ay bal, ñooñu ko teg de. Parce que bu ñu bàyyi woon àjjana, heure bii du ma tal lii. Maa ngi sama olala, taluma ay TikTok, taluma nekk fii toog di duul. Léegi nag li ñu bëgg mooy tukkeel àdduna bi, nan ko tukkiwaat ñu dellu, amul problème. Sëñ Fallou, Yàlla baax na. Waaw, léegi li ma bëgg a wax ci conséquence góor jigéen mooy ñoom ñu ko am ñëpp dañuy kuusu. Waaw, lii baax na. Ba pare di wàllante sida. Imaginel ñoom bu la naxee ba nga bokk ci gem bi, ñu wàllale sida bi, foo jëmati? Amatoo foo dem te mënatoo jee génn ci góor jigéen parce que am nga feebaru sida. Parce que ñoom ñoo la mën a faj, ñoom ñoo la mën a jàppale, ñoo la mën a jox moyen. Nekk leen ci yoon bu baax bi, tout sauf góor jigéen. Bu kenn yàkkamti nit, li nga war a am di nga ko am. Parce que booy yu bari nekk ci TikTok bi léegi xaalis leen ci dugal ak buzz ak vie. Du lu baax. Bu doon lu baax ñu def ko, ñun ëppoo leen ñu fit, gënoo leen ñu capable, te gënoo leen ma bëgg xaalis. Yéen xam ngeen loolu. Man xaalis moom bañ naa ko ba duma ko bokk te duma remboursé. Bala nga ciy xam dara, nga yëkkati woon 5 millions jox ma ko, dénk ma ko. Sidi Birahim laa lay wax ne non, duma remboursé. Waaw, maa leen ko gën a bëgg fuuf. Man xaalis dama ciy tëdd kaso. Déggoo leen ma de, xaalis dama ciy tay la sama bakkan. Loolu su ma ko waxee sénégalais ñu gëm ma. Xaalis damay tay la bakkan bi, dem tëdd jeel, su ma paree génnaat lekk sama xaalis continuer. Kon maa leen gën a bëgg xaalis, maa leen gën a woyu. Tout sauf góor jigéen nga, tout sauf góor jigéen baaxut. Loolu moom Yàlla nañ ci Yàlla musal. Tuun guy senn chaque instant, chaque instant ngay senn di kuusu. Ndeke kon Pape Cheikh Diallo li mu doon def émission yépp day kuusu, day di wàcc. Musuñu ko xam. Moo ko wax de, moo ne woon da doon faju ji ba Allemagne, moo ko wax. Waaw, léegi dama leen di nàmpal. Ah, papa naar, da ngaa mën a sañse nag. Allahu akbar. Non, papa naar, li ngay sañse moom ci ustaas. Non, sénégalais yi, commentaire yi bindal leen ma ban ustaas moo gën a élégant quoi. Kan moo dàq sañse ci ustaas yi? Bindal leen loolu ci commentaire yi ba pare ma doog a ñëw. Ban ustaas moo dàq sañse ci ustaas yi? Bindal leen ma ko. Gisuguma dara de. Simina veer yi, Modou Fall, Pape Anne Anne. Waaye xalaat leen bu baax nga wuy leen ma, wuy leen ma, xaaral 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 ma def nii, def leen ndànk rek, def leen ndànk, xale yi, def leen ndànk, xaaral. Léegi wuy leen ma, def leen ndànk. Dawal leen seen xel, dawal leen seen xel. Dama bëgg ngeen dawal seen xel, ngeen dem Google, ngeen xool, comparer, parce que xam naa ne wërkatukaay yi jaral na leen lu ne. Ah, wërkatukaay yi dama leen a xam fi mu toll nii, jaral na leen lu ne. Ñu ngi seet, xool leen nga kan moo dàq sañse. Kon yéen sañse yi boole woo leen ci Oustaz Mouhamed Mbaye, bokku ci sañse yi nii. Pourtant Mouhamed Mbaye day sañse de bii. Ah non, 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 non. Timu Mara du peuple, tim bi, public bi, ana public gu Mara du peuple? Ñoom ay nante nañ, dañuy jëli ñoom, ñoom la ñuy xam moom. Public gu Mara du peuple moom ay kaakata ci nekk moom, ñoom moom xam nañ dañuy jëli. Dama ne da ngeen di ñëw tuuti nga, yéen tamit ngeen wax nga, da ngeen di wax tuuti nga. Waaw, affaire bi dañ koy siroté, ma leen koy nàmpal, nàmp nañ wax de, toq par toq. Li ma leen di nàmpal nga dafa war a daw seen xel dugg. Ban oustaz moo fi dàq sañse? Sañse nan wax, bu leen ragal affaire bi. Saf sap sañse dafa am de. Ban oustaz moo fi dàq dóor trois abdou, ñetti abdou? Ban oustaz la TFM? Modou Fall, Modou Fall, Pape Anne, Modou Fall, Pape Anne, Modou Fall, Pape Anne. Léegi nga kon ñetti oustaz yi kon disqualifié nañ benn bi, mu des ñaar yi. D'accord naa, ànd naa ci yéen ba tey, juumoo leen. D'accord naa, ñetti oustaz yi ma joxe woon, léegi disqualifié ngeen benn bi, bàyyi fi benn bi. Loolu waaw, loolu neex na ma. Léegi nag xalaat leen. Modou Fall, Modou Fall, Pape Anne, Pape Anne, Pape Anne, Pape Anne, Pape Anne, yaa ngi bëgg a bëri de. Ah, saa tamit dafa élégant de. Ah, waaye yéen, ah, Pape Anne, Pape Anne, Modou, Modou, Modou. Waaw, mais est-ce que duma leen bàyyi nga wuyu leen ma, wuyu leen ma, def leen ndànk, nan bañ a yàkkamti kaa bi. Kaa bi, est-ce que duma leen bàyyi ngeen xoolaat nag, analyser bu baax, soit ngeen génn live bi dem YouTube wala ngeen dem Google télécharger photo yi, ngeen teg, ngeen xool nag, après ngeen def calcul bi nag, choix bi. Te oustaz boobu nag dafay defoon, ah waay waay waay, day gën a leer sax. Waaw, day gën a leer. Waaw, Pape Anne, Pape Anne, Pape Anne, yaa ngi bëgg a bëri nag. Ah, moo dàq sañse. Ah bon. Un. Di ngeen dégg tamit benn doomu sëriñ bu nu jàpp de ci liste bi, kilifa la ci réew mi de. Ah waaw, doomu sëriñ bu nu jàpp bu ci bokk ci kaa bi la. Waaw, maanaam kaa bi fi mu toll ñi ciy dox intervention moo bari. Ñiy dox intervention ci kaa bi fi mu toll nii moo bari. Moo tax nguur gu njëkk gële tamit da ngay waaru de. Man waxu Ousmane Sonko ji léeg-léeg dama koy bëgg a gëm de, ni juge yi fi nekkoon moo fi nekk ba léegi, ah, di def lu leen saf, di def lu leen neex. C'est vrai de. Oui, ay bandi, ay bandi. Su Mara du peuple ñëwee ñu jaay ko doole, parce que Yàlla ñoom la jox doole ji. Bu am ku am doole bu ñëwee ñu ne ko tus du mujj fenn, demal. Looloo fi nekkoon. Nan ko wax nga te dee dëgg neexul, parce que affaire bi palais la xewee, palais ñoo ci dëgg seen tànk. Loolu dafa ñaaw. La père de la nation, la maman de la nation, waroo seetaan luy lor sa askan. Waroon nga bañ koo tëj kaso, mais waroon nga nag ne ko demal nga faju ji te bul wàllati kenn. Loolu mooy dëgg. Waaw, dëgg bu ñëwee Yàllaa ko moom. Man faruma fenn, peuple bi rek dafa leer. Waaw, dëgg Yàllaa ko moom.
Gars yi, tapoter leen ngeen partager, parce que dañ ma dóor avertissement ci live bi. Bu ngeen bëggee tamit mën naa leen ko wan ba ngeen xam ne dëgg la, man du ma fen. Tiir naa ko, xaaral ma dugal ko ngeen gis ko. Dañ ko signalé, barke Sidi Birahim. Dañ soxor, dañ soxor. Gis ngeen ko noonu, mi ngi noonu ci kaw, restreint. Gis ngeen ko nee ci kaw, kii bee ko nëbb. Bu ngeen ko xoolee baax di ngeen ko gis. Gis nga, dañ ma signalé dimanche, tëj compte bi. Dañ ñëwaat nii di signalé waat. Moo tax ma leen wax, may bëgg ngeen di tapoter, di partager, di dugal kër yi. Il faut ngeen may jàppale ci loolu. Bu ngeen ko dul def rek nag, wax dëgg Yàlla, nampal gi moom du mën a àgg. Waaw, il faut ñenn ñi di tapoteel ñenn ñi. Public bi, public gu Mara du Peuple, il faut cas yu mel ni yu am solo, il faut ngeen mën a tapoter, partager. Bu ngeen ko dul def rek, dañ may néewal doole. Live bi du yéeg, maanaam du jug, bu wàccut du yéeg, wala ñu tëj ko. Dimanche keroog dañ koo tëj. Mi ngi nii, dañ ko def instring. Dañ koy awma ci dara lu ma ci kii. Mën naa taal sama caméra ngeen gis ko, mën naa yéegee ak compte bi ngeen gis ko. Mi ngi nii, barke Sidi Biram. Moins 5 ñu tëj ko, maanaam moins 5 da ngeen doon jékki-jékki rek, du ngeen ma gisaat, du ngeen ma séen fenn. Damay dem, barke Sidi Biram. Mi ngi nii, dama leen di wan. Gis ngeen ko nii.
Gis ngeen ko nii.
Xoolal.
Xoolal, gis ngeen sama live mi ngi nii.
Gis ngeen ko ci kaw.
Gis ngeen ko ci kaw. Xam nga dañ ma signalé.
Xaar moon leen.
Xaar moon leen.
Ñu teg ko mu gën a leer.
Teg ko mu gën a leer.
Gis ngeen ko nii.
Gis ngeen ko nii.
Restreint bi ci kaw.
Restreint bi ci kaw.
Deñ na sax.
Deñ na sax.
Deñ na. Li ngeen dugal kër li ngeen tapoté.
li ngeen dugal kër yi moo tax mu Li ngeen tapoté.
Moo tax mu deñ.
Moo tax mu deñ, deñ na.
Merci.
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 Yàlla leen ëpp doole. Waaw, dañ ko signalé keroog dimanche, ñu aj ma 3 jours. Tey dañu ñëwaat encore nii, gis ngeen ko, signalé waat ko. Pourtant yow restaurant bi mi ngi fi de. Restaurant bi su ma ñëwaat na de, xaw ma nu mu demee noonu, wala li ma yéegoon sànq la. Kon dafa mel ni kon su ma yéegale, xaaral ma yéeg, xaaral ma yéegaat, xaaral. Ok, man moo ma jaaxal li, mais sànq dama jékki-jékki gis mu dem, wala kan gars yi dañ ma signalé waat. Ah, man nu mu demee nii? Voilà, xaaral ma leen ko.